Diine yu bëgg diw, kilifa aada yu bëgg diw, ñëpp daal munoo lim ñi bëgg diw, munoo leen a xam. Donc yow nga nekk li maanaam li nga def dafa flagrant, da nga ko def ci live digital, nga xam ne ku ne da ciy am accès. Yaa ngi dégg? Te loo def ci digital du deñ. Léegi yow ñu yóbbu la justice, nga ne tolérance zéro. Balaa justice di jël décision sax, yow wane nga sa position en tant que premier ministre, nga dem seeti ko. Information bi ma ko jëkkee dégg, dama ne noonu du dëgg, gars yi ñooy jéem a falsifier information. Mais bi ma xamee ne dëgg la, affaire bi xaw na ma jaaxal. Léegi dafay am lu ñuy comparer ak loolu. Xam nga loo gisee dafa am lu ñu koy comparer. Léegi da ngay jël nga comparer kaawu Azoura Fall ak kaawu Abdou Nguer. Abdou Nguer dañ ko toppee diffusion de fausses nouvelles. Ñun ñu ngi fa woon, ñun ñëpp xam nañ ne dañoo tax ci affaire Abdou Nguer bi. Rip taq bi mooy ñëw jàppale ko en tant que sénégalais quoi, en tant que chroniqueur. Te pourtant Abdou Nguer, man ak moom sequñu sax yenn affaire yi, duñu déggante, mais xamante nañ yàgg na avant sax muy siiw ci affaire yi, ci kaw ab Adji Sarr, parce que man yàgg naa ko invité. Bon, léegi ñu ñëw ci kaawu Abdou Nguer, ñu ñëwee la diffusion de fausses nouvelles la def, mais Abdou Nguer diffusé wul, jàngul bay diffusé ba pare fausse nouvelle bi, gars yi ngi laajte fan la nekk. Nga ñëw. Moo tax gis nga sunu policiers yi des fois ak sunu gendarme yi. Jaruñu wax dara, ñoom dañuy def seen job de. Mais loxo politique mooy dugg, yàq seen job. Parce que gis nga policiers yi, bu ñu gendarmerie bu fekkante ne bëgguñu enquête bu leer, duñ dem jëli booy bi. Il faut sénégalais yi rappelé wu, maanaam duñ dem jëli booy bi yor compte bi, détecté ko ba Thiès, dem jëli ko. Te gis nga ba ci booy boobu sax, booy boobu tey ñu andi compte am, donte assumé na ne moom moom compte bi. Abdou Nguer moomul compte bi. Mais demal nga xool Abdou Nguer seul, première publication Abdou Nguer seul mooy affaire u Badio Camara bi. Man bokk naa si nga xam ne man gëw ma ne booy bi fan sa Abdou Nguer la. Man pour man booy bi dafa ñëw pour charger Abdou Nguer. Comprendre nga? Dinaa la wax benn affaire: Abdou Nguer, avant muy dem di wuy ji convocation bi, am na ci presse bi ñu ko xamal ne ko yow da nga bind benn publication ngay laajte autopsie bu Badio Camara, que ne peuple bee koy laajte. Loolu bu Abdou Nguer génnee mun na ko leeral, loolu lu am la. Mu déconné ci kaw gars yi neen binduma loolu. Abdou Nguer bi muy dem fële xamul woon ne loolu lañ koy laaj, mais bi mu demee loolu lañ ko indil. Xam nga léegi gendarmerie, police tracé nañ booy bi ba andi booy bi ne man fan sa laa jàppal bàyyi prati prata. Abdou Nguer taxul mu génn. Ñamu toogaloon plateau génn nañ. Yaa ngi dégg? Yàlla nattu la, Azoura Fall ñëw def lu gën a flagrant. Ñëw saaga. Yow nga ne man képp kuy saaga bokkul ci man, te képp kuy saaga kenn du ko gis may ànd ak moom te du ma ko seeti. Yàlla def ki doon saaga, yow seeti nga ko. Ki saaga Macky ba saaga képp ku bëgg a Macky, tukulóor, njaago, joolaa, séeréer yëpp saaga nañ ko, nga ñëw bëgg ko fi andil ay dossier wu dafa dof. Dafa yàgg. Dafa dof bi dafa nekk lu nga xamante ne dafa rax sax comédie. Boo koy jéem a gëm sax, yow da ngay yow sa bopp da ngay nekk ci dossier comédien, parce que da nga dof. Dof du dawal oto, dof du am permis, dof du nangam, dof du def médiation. Xaaral, dof dina jóge fii dem ba Casamance gis étudiant am problème muy def médiation. Kon buñ ne woon dafa dof, dof bu VIP, ñun mun nañ ko gëm. Ñu xam ne kat ñun am nañ Sénégal dofu VIP. Mais loolu génneewu ko ci de. Xam lan moo ko gën a pëtëxal? Li ko gën a pëtëxal mooy da nga saaga flagrant, kee ñu accusé ko diffusion de fausses nouvelles. Sénégal yëpp xam ne les diffusion de fausses nouvelles amu fi. Yow sa saaga dafa flagrant, yow ñu yóbbu la flagrant délit. Kële nga xam ne jàpp nañu deful dara, ñoom ñu yóbbu ko instruction. Yaa ngi dégg? Yow nga ñëw. Avant ngay jàkkaarloo ak procureur, premier ministre seet si la, nga jàkkaarloo ak procureur, yow ñu bàyyi la nga dem. Yaa ngi dégg? Ñu bàyyi la nga dem. Yow ki nga xamante ne ba léegi moom ñu ngi koy jiiñ li ñu koy jiiñ leerul, moom ba léegi mu ngi ci kaso bi. Léegi année justice bu nga xamante ne tey dafa tëddee njaaxaanaay amul foofu. Xam la moo fi am? Soit da ngay bokk Pastef, bon nga bañ ko la mere nga gëmm. Yaa ngi dégg? Bàyyi mu sedd, wala Sénégal kese ñor la, nga taxaw nga ne lii du dëgg du yoon. Te à partir de kaawu Abdou Nguer ak Azoura Fall bi, à partir de tey na bépp Sénégalais xam ne képp ku nekk Pastef tu es protégé, képp ku bokkul Pastef wala ngay critiquer Pastef yaa ngi ci danger. Léegi nag choix la, sénégalais yi ñoo koy nangu accepté ko wala ñu bañ ko nangu, ñu génn wane seen bopp ak nu ñu ko mën a wanee baax na, maanaam dañuy génn manifester wala dañuy génn, xam nga, xeex ko wala nangam sangam. Mais daal justice bi ñu doon wax naa dañ koy réformer ba nax si ay nit ba nit ñi votel leen, amul, existé wul, waajul am, xaajul am.
Très bien. Très bien. Merci beaucoup, Bassel. Alors Ndak, j'en viens à toi. Est-ce que jàppoo ni tey jamono jii nii li ñu defal Azoura Fall mënuñu ko woon defal Kairé, Abdou Nguer, naka noonu it Assane Diouf? Parce que Azoura dañ ko àtte ci flagrant délit, n'est-ce pas? Alors que Abdou Nguer dañu yóbbu dossier am en instruction ba pare di enquêter. Et puis lan la ñuy enquêter sax par rapport ak kaawu Abdou Nguer? Est-ce que jàppoo ne rek parquet bi dafa tëddeewul njaaxaanaay si mbir moomu le? Ndax nag nit koo xamante ni dañ ne dafa dof te du saaga waajuram bu góor, du saaga waajuram bu jigéen, du saaga ki nga xamante ni mooy leader am Ousmane Sonko, est-ce que réellement c'est un fou? Est-ce que tey affaire dof boobu noonu àndul ak xelam, nekkul benn prétexte bu ñu def rek pour mën a génne kii di Azoura Fall ci kaso bi? Autre chose aussi, le fait que ñu jël dossier ñee yóbbu ko en instruction, est-ce que du fësal tout simplement que ni peut-être duñ bëgg a denc kii di Abdou Nguer ci kaso bi ba ci kanam a kanam?
Xam nga, merci beaucoup à toi Rougui. Xam nga, parler de la justice, ndax am na indépendance, man dama naan faut respecter la justice. Man dama naan justice bu Sénégal, wax dëgg fa ni Yàlla ak nu mu mënti demee, respectons nos magistrats. Justice bi buñ ko bàyyi woon dina liggéey liggéeyam, mais nag ak influence politique, moi je pense que ni loolu mooy andi tey problème bi am. Xam nga, le cas Azoura Fall, c'était prévisible. Loo xam ne la lii la, Sénégalais yëpp xamoon nañ ko, même mi maire bi nekk ci marché bi di jaay xamoon na ne Azoura bu taxawee ci kanamu juge bi dañ koy bàyyi, parce que depuis très longtemps la ñu daanaka biaiser les choses, wax ne dafa dof. Xam nga, tey maître Tall moom, wax dëgg fa ne Yàlla, contre li mu wane noonu mu di les papiers yi mu génne, déjà c'est pas normal. De un, mu brandir ko noonu. Et man lu ma jaaxal mooy maître Tall ci avocat yi la bokk wala bokku ci? Parce que man démb maa déggu maître Bamba Cissé mu wax ba pare tudd quatre avocats yëpp sans maître Tall.
Ah, moom de yaakaar naa ci la bokk.
Peut-être.
Moom lañ ci njëkk a dégg sax mu wax.
Mais te xam nga, maître Tall déjà warul sax nekk ab avocat boo xam ne nii day contre l'État parce qu'il est député en ce moment-ci. Loolu moo nekk le cas Oumar Youm mi nga xam ne nii moom wax na carrément, mu ne man mënuma défendre Farba parce que j'ai été ministre, donc damay xaar 3 ans pour mën a défendre ko. Mais quand même, bu collectif des avocats toogee, man dinaa si toog parce que Farba dañoo nekk di ko jaay doole. Et même le cas Farba, moi j'ai toujours dina justice def liggéeyam. Mais ñu ñëw ci Azoura Fall, ce qui est bizarre mooy Azoura li mu def ci xarale yu yees yi la ko defee. Loo xam ne nii c'est normalement flagrant délit la war a dem. Normalement flagrant délit boobu la war a dem, warul dem instruction. Mais Abdou Nguer tam ni ñu ko jàppee ci xarale yu yees yi la.
Abdou Nguer dafa supposé rek.
Waaw.
Naa ni affirmé.
Non, dañu ba tey am na présomption d'innocence. Moom li ñu ko jàppee ci xarale lu yees la mooy téléphone, via les réseaux sociaux. Moom it flagrant délit la waroon dem. Mais dañu xam, je ne sais plus man ci ban article la ñu ne dès qu'on parle de diffusion de fausses nouvelles, bu daanaka procureur bi waxee ne nañ ko yóbbu instruction, juge bu cabinet bi lu mu mën a def rek mooy instruction lay yóbbu Abdou Nguer. Donc foofu noonu nañ ko jël mettre ko de place, mais dafa amul concordance. Moo di tey moom Assane Diouf lu mu def, li Abdou Azoura Fall def moom la def. Assane kenn du ko féliciter ci li mu def, ndaxte moom it dafa yëkkati ay kàddu. Mais bu nekkoon dañu naan dof, mais Assane Diouf moo gën a war a dof Azoura Fall.
Borom xorom si.
Parce que Assane moo fi toog plateau en direct, ñëpp di ko seetaan, mu ne ba may leen mu tux. Mais ku nite dina def loolu? Déedéet. Waaye mu toogaan ne man damay tux yamba devant tous les Sénégalais. Mais est-ce que ku wér à 100% dina def loolu? Mais est-ce que Assane Diouf am na clémence? Amul clémence. Te Assane Diouf moo doon ànd ak waa Pastef, même dama Yewwi Askan bi, ñoom ñëpp. Ñoom ñi nga xam ne ni tey ñoo koy xas naan dafa yëkkati ay kàddu yu tegg ne ñoo ko daan ak Assane xorom bi doyul day koy sàppali, maanaam saaga yi doyul day gën a saaga. Xam nga, boo àndeek nit démb ngeen nekk ci logique maanaam détruire. Tey boo leen demee ba seen ay yoon féewaloo, bul ko jéem a ne forcément kii day changer, def li wala def lee. Azoura Fall bu nekkee wérut, nañ ko yóbbu hôpital psychiatrique faj ko.
Mais justement sax ndak dagguma la, Yàlla bu la dee dog. Est-ce que Azoura tey du risque tamit muy dugg primature? Parce que koo xamante ni dañ ne wérul, kooku il n'est pas doté de raison boo xamante ni tey war na war a mën a tax muy jege suñu premier ministre. Est-ce que tey nekkul lu risque vraiment que Azoura di jege suñu premier ministre? Te gis nañ ni fépp fu PM di dem, Azoura day nekk ci wetam di snap, mais mën naa dugg primature door ko bal mu daanu.
Mën naa dugg primature, mais door ko arrêt mu daanu. Mais non, mais c'est vrai.
Mais Ousmane Sonko mii ku ñuy door arrêt muy daanu quand même.
Non, mais une personne qui n'est pas dotée de raison, ñun c'est pas la personne d'Ousmane Sonko qui nous intéresse, mais c'est sa posture en tant que premier ministre. Tey koo xamante ne nee nañ carrément wérul, est-ce que war nañ ko ubbil ay buntu primature? Est-ce que tey war na jege yenn DG yeeg yenn ministres yi?
Mais xam nga li bizarre ci mbirum Azoura bi mooy Azoura ba mu dofee ba tey, démb lay soog a feeñ. Xam nga, man bi ma toogee déglu télé, ñu ne dafa nekkoon ci salle bi bëgg simi ay yéreem. Immédiatement dama am ku ma woo, parce que moom mu ngi woon foofu, journaliste la, mais presse écrite lay def, mu ngi woon si biir. Mu ne ma: mais ndaag affaire bi comme film lañ doon jouer. Mais man sax dama tiit, ma ne mais kii kon kii dof na vraiment. Ne moom nee na moom loolu la wax de. Yaa ma koy saluer de passage. Mu ne ma man dama ne Azoura mi wax dëgg fa ne Yàlla dof na pour de vrai. Li maître daal doon wax gëm naa ko. Ma ne ko mais ba mu dofee ba tey, tey la koy soog a kii, tey lay gën a katakay ni wala ku katakay ni du dawal oto. Nañ waxante dëgg. Man j'ai rien contre Azoura Fall. Ku daanaka ku dof doo dem étudiants yi fay ñu leen seen ay bourses, yow nga taxaw ne yow yaay def médiation bi. Doo fi jël avion dem Maroc ne yow da nga moo ko fi wax ci vidéo wam, daa am lu may dem négocier ji. Ndax dof dina négocier? Wala Azoura ñun la jàppee dof, ñun les Sénégalais boog moom moo wér. Peut-être dafa am ci 18 millions de Sénégalais yi, Azoura rek moo ci wér, ñun ñoo dof. Moo di wax dëgg fan Yàlla, nga bokk Pastef, nga bañ a bokk Pastef, neutre ou pas neutre, xam nga ne le cas Azoura Fall warutoon demee nii. Et leneen lu am démb mu di benn parti boo xam ne dafa ñëw ne ñoom ay parti kii lañ, nu mu tudd, civil. Je pense que amutoon benn njëriñ foofu.